Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naa li mu naa la lislaam yëpp màggale ko. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kilifa diine. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak kilifa yi jiitu woon yëpp, tàmbale ko ci njabootu Serigne Touba gi nekk ci jataay bi. Jël nuyoo yi ak ziyaar yi, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, moom Cheikh Mahamadul Moustapha, te yore communication màggalu Touba, di setu Serigne Touba boo xam ne du ko xejji rek, waaye du ko séddu rek, waaye dafa xejj. Te baayam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo waxoon ne nit ñi bu ñuy wax lu ñu xamul, da ngay def lu ñu mënut. Kon noo ngi lay nuyu bu baax, Mbacké, di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Habibou, jiital ci kilifaam gi nga xam ne moom la àndal, Serigne Ibrahim, ak njabootu Serigne Touba gi fi nekk yépp. Waaye nag nuyu jawriñi Serigne Touba gi nga xam ne moom la féetale Ndakaaru, muy Alhaaji Mbacke yu fay, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom gën koo yàggal te wéral ko, ba yéeneem ci liggéeyu Serigne Touba mu gën di ci am ay ndami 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 ndam ba ëllëg yowmal qiyaamatul akbar ci kanam Cheikhul Khadim. Di nuyu nag Serigne Hamidou Diop mi nga xam ne moo woote jataay bii ak ñi ko àndal ñëpp. Serigne Hamidou, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sa baax rek ak sa xol bu rafet moo tax nga yaatal ba ñëpp mën ca bokk. Kon nag noo ngi lay sant, di feddali sunu kóllëre, sunu diggante ak yow. Di jaajëfal nag sunu mag Serigne Abdoulaye Diop Bichri, ñoo ngi koy nuyu bu baax, moom Serigne Saliou Samb ak ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, ahlu xasaayid yi maa ngi leen di nuyu. Bu ma tuddee Serigne Khadim Gueye, Serigne Abdou Lahad Diouf, yóbbaale na ñëpp. Di nuyu nag sunu wëlëre, di sunu soppe, di sunu féete, Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex, géwalu Xaadimu Rasuul. Ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko. Jataay bii de jataay bu tedd. Sëñ Moustapha, noo ngi lay nuyu ak sëñ Mamor Mbaye. Noo ngi sant ñi fi jiital kàddu yëpp. Jataay bii de jataay bu tedd, jataay boo xam ne dañu ciy waxtaane ak a fàttaliku ak a nafar dundu jàmbaar ak liggéeyam ak taxawaayam ak ñaax ci nit ñi ngir ñu mën caa roy ba egg fa nu jëm, Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ndekete kat njàmbaar gu nit am ba am xel mu leer moo ko defee, bokk gi ngeen bokk jamono ko waral. Ah, bokk Sëñ Tuubaa moo ne ku ma bokkal jamono, looy def du sag njàmbaar, xel mu leer ma nga am ba di ko def, bokk gi jamono ko waral. Li xutta bil maaxil bashir nadiri ba bii yuniiru kalkal muasara. Ci man la Yàlla leerale xelum ku ma jamono teel ak njàmbaar mayew lii du fit, du jom, du liggéey bu rëy, matuk sëriñ bee. Li xutta bil maaxil bashir nadir, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye lan la ca teg nag? Ba bii yuniiru kalkala muasara, ku ma jamonoonteel ku nekk xel ma nga am bay def la ngay def man. Waaye nag gën koo dëgëral ci ne rajaau man ahabbani muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqaq. Sëñ Tuubaa ne na yaakaar yi ki ma yaakaar du tas, ndax fa ma yaakaar laa fa yaakaar du tas. Lu ma yaakaar mu am, loolu leen yaakaar ma am. Loolu am na lu mu jàngale loo xam ne ku ne mën na caa ci bëtam. Sëriñ Tuubaa moom it moo waxoon ne maa salaamin li yaquudu mufhima dawil xilaa nukri xaqan afhama. Yàlla wommatal na ma loo xam ne waxtu wu ne damay wommatal kuy wedam loo ñi may bañ ak a weddi. Du fi amee ju lay wax du ko weddi, jëfi Sëñ Tuubaa koy leeral. Lii ci sunu ginnaaw misaal la ci muy Masaalikul Jinaan. Borom pukus bu xat ba ca néeg bu lëndëm ba en 1895, ñaari guddi yoo xam ne ci xotti bi télégramme ba lay taxaw, ay tànkam di riixeeg deret. Du sañ na us, du sañ na mett na, du sañ na kañ lay jeex, du sañ na fu ma jëm. Te ab xolam la gën a néew ci kaw muy raf, bu ko defee alak ku fekk ko càggu njabootam. Nee na waxtu wala sama xol ba as sabru wa shukru wa rida moo cay nekk, sant Yàlla ak gërëm ko di muñ tey taxaw ci xotti bi la rab la Yàlla maye dëlëf dëlëf ji ak daw jëm gi ci moom. Ak ku bëgg a wedd gis loo mënut a wedd, loolu Yàlla ko defal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moomu nag da di koo xam ne Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu da ko waxoon Sa wax ji suuxal na mbooleem wax ju nit masa wax. Sa jëf ji suuxal na mbooleem jëf ju nit masa jëf. Sa jëmm suuxal na mbooleem jëmmi nit ju nu gis ak jëmmi nit ju nu déggoon. Yàlla may na la lëf. Kenn mës la mel ni nga mel, kenn duutu mel ni nga mel, kenn mës la wax li nga wax, kenn duutu jëf li nga jëf. Man sakka fi saalika nag fan yu jar bi ba muy dem benn bato la wéet na, bato yi bari na, géej yaa ngi, seetal fu la neex, gaynde yaa ngi fi, seetal fu la neex. Ahmadu ko gaynde yi dañu gën a jege nañu ci parti bi. Sëñ Tuubaa moomu mooy koo xam ne bu ma la ko bëggee misaal, dama naan ab sëtam bu ñuy wax Cheikh Ahmadou Mbacké Mahamadou Bachir dana woon: bismillahi alqadiri al a'la alladi xalaqa samawati bi gayri amad, fa aqulu li cheikh almujahid fi alulum wa bi tuqa akrim bi saafi almuhtad. Nee na maa ngi wax jëme ko ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy almujahid, jihadiste bu mag baa ngoog, jàmmaarloo ki noonu, yori fit, yori xeej, yori kënu, yori fetal. Mu ne ajaani alqahaaru min jumlati alida wa qaanatumu armaahuhum wal madaafi. Booba lan la doon jihaadi? Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shay. Mas lu gën a ñëw ci àdduna saatu la ci Sëñ Tuubaa daan yow. Du yor paaka, du yor jeesu, yorutu yet, kenn du dégg ñu ne gobaram bal. Sëñ Tuubaa looy gën a ñëw ci lu yor saatu lay doon. Lan la jàmmarlaa ci noonam? Xalima. Waaye nee na sama ndeyjoor bi nag moo raw jeesu ji mu rocc ca noon yi, ku ma jëmmalu dee. Ndeyjoor bi ma dumaa noon yi la Yàlla teg bakkanu wal islam. Dama ci limaaxil Bachir. Yamini ala al aadaai sayfun muhannadun, fa man lam yusalimni yamut wa huwa zu xisi. Simaamu sabil islami fiha, fa man aba mukusi fi dunya udilla maal xisi. Ku bañ ma ne fi ba lu yëngu ñu ne Ahmadu, da nga dee, da nga am gàcce, waaye maa fii de. Armeel yu la suul, xol bu tàng la lay jural, ndax dañuy maase naan Bamba Bamba. Kooku boo ko xamul, Cheikhil Xadim kamaaluhu bal sabquhu baadi li ahlul xubbi wala jiril adi. Serigne Touba mooy koo xam ne matam nga ak jiitoom nga leer na ci képp ku di ab soppe bëgg Serigne Touba, waaye noon bi bañ Serigne Touba sax leer na ko ne Serigne Touba moo jiitu. Cheikhil Xadim shaaruhu wa libaasuhu taqwal ilahi al azam al mutaxammid. Boo bëggee xam Serigne Touba lan mooy symbolam, luy mandargaam, nee na mooy ragal Yàlla mu baax mu màgg may borom yërmande. Cheikhil Xadim karamatu wa siyaada wa manaaratun tahdi li saqsin muqtadi. Nee na boo bëggee xam Serigne Touba mooy karaama la. Serigne Touba karaama la, tedd nga la. Nee na sooroolu jub baa ngoog ba leer, ku tegtaloo Serigne Touba te bëgg a jub, nee na da nga jub. Mu ne kullul anaami mushahidun fi kawnihi abdal ilahi wa qaadiman lil amjad. Nee na adduna bépp ay seere ci ne Sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla ba jaamoo Yàlla nu ko bëggee, waaye mooy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nee na boo demee ca lawxul mahfuus, wa kawniya abdallahi fi lawxihi jara, da nga fekk yu bind ca lawxul mahfuus Ahmadou Bamba mooy Abdullahi. Te nee na ñaari malaaka yii di Raqib ak Atid, waxtu wu ne dana ma seeral ca Yàlla ne maay Abdullahi wa xadima rasul. Yashhadu li bisaaw raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Lam yadrihi insun wala jinnun wala shay'un siwa man jaana bi Muhammad. Nit xamul Serigne Touba, jinne xamul Serigne Touba. Kan moo xam Serigne Touba? Yàlla mi ñu andil Rasulullahi képp a xam Serigne Touba. Waaye lam yadri insun wala jinn, nit ku xam Serigne Touba amul, jinne ju xam Serigne Touba amul, mbindeef mu xam Serigne Touba amul. Nee na ku xam Serigne Touba mooy Yàlla mi fi andi Rasulullahi. Kam kaabada al aada fi barrin wa bahrin zaaxirun lakinahu bi taakkudi. Moo jàmmaarloog noonu ci jéeri ji, defal parcours am, demal jeewal yoor yoor ba la fa cëpp jàkkaarloog noonu yi, ñu boole mere ko ak bañ ko, takk toob xare ngir bëgg a am ndam. Mu sànni dërëm, kabar na allahu akbar, déggee guy bëggee ci seen biir, daaneel Iblis, not ko ay sa minit law ida jeewal. Demal Ndar, mu signé fa ne màbb naa fen yi ak nar yi, saxal na Yàllaay buur. Hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad. Taxaw Ndakaaru, kon moo mën ci jéeri ji, mën ci géej gi, sànni dërëm. Wa fi jami sallal asr yajri bi jildihi maa al fulki yebtu raakian xayra sajid. Loolu la sëñ Moulay bu soo wax. Taxaw ci géej gi ne wurub dërëm ne cëpp ay tànkam tàmbali nuur, Yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëmale ci kaw. Mu ne tekki niw dat, mu ne allahu akbar, boole ko sujjóot, sujjóot bu jekk ak rukoo bu jekk, daama doo ci dégg keneen. Kon kaabadal aada, xad kaabadal aada fi barrin wa bahrin zaaxiru lakino bi taakudin. Waxtu wu ne muy gën a feddliku ca lam nekkoon, mës ta yox yox yi, mës ta dellu ginnaaw.
Bi sunnatil maahi waxat nasara ibaad bi ilmihi saafi lqadi. Moo jaamu Yàlla ci sunna si rasulullahi, masta wuuteeg rasulullahi saa taxtafal muxtafa xataa ka annahuma lawlaa nubuwati saa sawbaani qad nasaja. Juuyewul ak moom, waxiin na may yow sa waxiin, jëfiin na may yow sa jëfiin, doxiin na may yow sa doxiin, ngiram nga teg sa tànk ba. Masta juuyeeg rasulullahi, da koy jaamu. Waaye nasara ibaad bi ilmihi saafihi alxadi, ci xam-xamam bu sell bu leer bii ci la Sëñ Tuubaa dimbalee mi def yépp. Ñi ëpp xam-xam dàq jàng, Sëñ Tuubaa leen raw, ndax Sëñ Tuubaa nee na xam-xam yi nëbbu bu ko Yàlla gëddee sama dënn lay tabbi. Yàllaay saa borom, mooy sama jàngal, moo may jàngal, sama professeur, sama maître mooy Yàlla. Yaquudu ulumul xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Loolu tax mu raw gaa ñi. Ku sukk teg alliwa sa tànk rek daa mën a raw, ndax allamahu rabbul wara bi la taallumin yura fa faaqa kulla man qara inda jamii al ulama. La shakka anna sayqa haza maratiba ma xaazaha ahadun bi fadli munjid. Nee na amul sikki sàkk ne Sëñ Tuubaa làmboo na loo xam ne kenn musu ko làmboo. Cheikh Abdourahmane Mbacké nee na lam yadri insun mislahu fi ma xawa. Kenn xamul li Sëñ Tuubaa làmboo, waaye xam na ne moo jiitu. Kenn xamul Sëñ Tuubaa ki mu doon. Loola ko gën a jegee la ko gën a umbale, kenn xamul ki mu doon ngir lam lamboo ci borom ak na mel. Mu ne la maa ngi lay laaj nag, hal fi shuyuuxi mushaabihun? Ndax meew am na ci sëriñ si ku nuroog Sëñ Tuubaa? Man sànn ana sayq saa mithlin buli, wala nga jort ne am na kenn ku baax ku mel ni Sëñ Tuubaa ku am suuf? Nee na maa ngi la koy laaj ndax loolu am na. Mu ne ndax am na ci sëriñ si ku mel ni Sëriñ Tuubaa? Aw man yasukku bi annahu bahru nada laysa ida xawsun lada man qad rudi. Nee na ana kat mooy sikki sàkk ne géeju tabe gi mooy Sëñ Tuubaa? Bahrun liman yabqi nada, nuurun li taalibil uda, laysun li jumlatil ida, xamaahu xayra man oma. Loolu la Almashari wax. Tab moo gën a tabe ñëpp, géeju tab mooy Serigne Touba. Nee na gaynde noon yi mooy Serigne Touba. Nee na xettalaa ko ku naroon a alku mooy Serigne Touba. Mu ne ñooñu ngay laaj, mu ne la inna sa sayxal xadima wasila axlaahu rabbul xalq fawqal munjid. Nee na Serigne Touba mii day mooy koo xam ne amul ku mel ni moom, mooy kerkeraan, mooy wasiila, mooy wommatukaay ba, di tegtalukaay ba. Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi moo kawel Sëñ Tuubaa. Man xaasasa Cheikh al Xadim mushri bi cheikhihi fa tayaqanu bi dalalihi al mutashaddid. Képp kuy nattale Sëñ Tuubaa waayam, nee na bàyyil ko xel, na xamal ne ku réer a ngi noonu, ku réer a ngi noonu, ndax misaalum Serigne Touba mësul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ko dend ak Serigne Touba. Kon ku sikki sàkk loolu la nga réer. Mu ne nuurun anaara li kulli ufuqi alyali fal nastari bi nuurin nahnu li nahtadi. Nee na leer guy leeral lëndëmu kukk, lëndëmu kukk ñuul kurum. Nee na boo ab lamp takkee ci biir leer ga muy leer, nee na noonu la Sëñ Tuubaa nekkee ci leeralu gox yi. Kon fal nastanir bi nuurin nahnu li nahtadi. Leeru Sëriñ Tuubaa gii nañ ci tegtaloo ngir ñu jub. Ku tegtaloo Sëriñ Tuubaa jub, ku tegtaloo Sëriñ Tuubaa gindiku. Kon ku bëgg am gindiku, tegtaloo Sëriñ Tuubaa. Lawla xadimu Mustafa kunna abida xaadimiina li ay shaqsin alkadi. Nee na bu duloon Serigne Touba, bu duloon Serigne Touba mi xaadimu rasul, nee na kunna abidan xaadimiina li ay shaxsin alkadi. Kon ñu nekk ay jaam yuy jaamu nit ñu bon, ñu wow ña, ñu soxor ña, borom xol yu bon ya, tubaab yi. Ku tee ñu jaamu tubaab ya? Nee na Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa dog buumi jaam, ndax xubbul xadimi ala sudani muftaridun is harara suda min riqil mudillina. Moo dog buumi jaam. Sëñ Tuubaa fi jëlee yanu suuf Kajoor yóbbu Bawol. Sëñ Tuubaa fi jëlee yanu suuf Bawol yóbbu Kajoor. Sëñ Tuubaa fi jëlee bay ba mu yëggal ñu ne bu fa jaar. Sëñ Tuubaa fi jëlee yónnee mag ndawal nga yët ko gàtt mu ne bul jaarat ci gétt ga. Sëñ Tuubaa fi yónnee, moo fi jëlee toog ci mu penc di demiyee buur wóoli ne dem leen bay mbooy ga te bu mën a gisaat sa kër nga teggi. Sëñ Tuubaa ko fi jële. Sëñ Tuubaa fi jële fekk ci dëkk nit, takk soxnaam, takki doomam, jiital. Sëñ Tuubaa ko fi dindi mel na moom képp moo taxaw na lii lu am danaa jàmmaarloog yéen, jihaat ko ba mu leer naññ. Mel nu moom dong, moom dong, moom képp, moom rek si Ahmadou Bamba dong kenn dimbale
Waaw,
mu jihaat jihaadam juróoy jooju ba may nit ñi jàmm jooju. Mu ne kon Serigne Touba bu dul woon ak moom, jaami tubaab la ñuy doon.
Moo tax bu gaa yi analyser mbiram ay ree da lay jàpp.
La ilaha illallah.
Xam nga nun na sunu réew ku man alors ak ici ak mais ak d'abord ak pourquoi ñu ne intellectuel la, tubaab la. Waaye ni leen ko Yàlla njooyale daa fekk ay intellectuel ñi doon wax fii ñëpp, koo ci dajaloon yaaram nga koy wax ak jëwriñ ak sëriñ, mu boole am xam boole kooku bu yar, booy wax ak moom ku baax la lay wax ak sang yaa fay nekk ñëw di alors ak d'abord, mais moom sëñ bi la lay woon ko moo la raw.
Góor waay.
Ñuy jàng Sëñ Tuubaa ci université di ko kuréel la ci mbooloo mi, ku la gën a dégg tubaab fexe nu muy associé ak Sëñ Tuubaa ba mbiram mën a gàgg te sëñ bi fa mu nekkoon jógu ko ba léegi. Loolu la ko may nag hadamtu bil ilaahi, mabbu naa ci Yàlla bépp tabax boo xam ne ay fen ko sosoon. Mu ne kon bu dul loolu moom loolay am. Law kaana insan mislana labaxa bi aydil mushrikiina alhaalikiina alxuzat. Bu meloon nu nan des ci loxoy noon yi. Defe naa ñiy gëstu histoire xam nañ ne du moom dong lañ fi jële, waaye ñibbi si bëri wut.
La ilaha illallah.
Benn naaru gànnaar nee na xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin ba'dama rakiba albahra. Boo xamul ci moom dara doy na ci xar baax, moom dong nga demoon géej dellu si fii lay yéege yor xaftaan bi, gëkkut fittut xëttikuwut teesut, amuti dakk amuti taas, suuxul dara bañu mu demoon dellu si waat taxaw na dem naa dellu si, dog naa buumi njaam, libéré naa l'islam. Te ko defoon na ngi nii ba léegi. Tey la gars yi daq gëstu, tey leen gën a takki weer, tey leen gën a archive, tey leen gën a daq ñàngal fu ne, waaye nga fay jàng di wut page bu jëm ci Sëñ Tuubaa. Mais sarafat si Amadou Ba Wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaaxan bi ma imadi masaja.
Góor waay.
Amul benn gàkk Sëñ Tuubaa mu ne su ko gàkkal berkaaram ba nam meloon ba léegi tey ni la mel. Lu soppe yi gën a bari du am taas, lu noonu yi gën a bari du am taas. Ay wax mënu koo tax a taq ndax wasaatul midaani la yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha kalla wala yudanisu mutahara qawlu sawi danasi ma tatahara. Bu meloon ne noonu bu demee bu del si, nee na bu fekkoon ne Sëñ Tuubaa daa mel ne noonu, nee na du demee du del si. Jadalta kullu mubaarisin wa sabaqta kullu musaabiqin wa alawta hatta sutta kullu musawid. Nee na ko koo mës a léewtool yaa ko daan, yow Serigne Touba. Koo mës a jàkkaarlool yaa ko daan. Ku mas di jiitu yaa ko jiitu, yow Serigne Touba. Fooy mas a jaar ba jëm ci yow raw na ko ba yow ku mas a langoo ak sangu yaa ko raw ca sangam googee, yow Serigne Touba. Det ahyayta sunnata xayral xalq ahmadana bi tamassukin wa tawakkulin wa tajarrudi. Yaa yeesala sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi tamassukin, ci mooy ci rikk bu dëgër, waaye wakiilu ci Yàlla ak rikki ku lu mën a doon yaa ko def, yow Serigne Touba. Fa taalama alfayta qawman fi jahala wal uma fa ataytuhum bi tajaddudi. Bari waa nañu réeroon yaa leen defar. Sëñ Touba bu defaroon doomi soxla yi képp ay jaddo yi ñu ne genn wet la man. Sëñ Touba moo fexe ba nit yori pàq mu dindi ko. Nit ku daan lekk moyal di mooy Yàlla, di naan sàngara, di tooñ boromam, xamul lu Yàlla, mu fréquenté Sëñ Touba. Sëñ Touba defar ko ba boo ko fekkee muy pratiquer diine ak a jeexal téere ñoo yem ñoom ñaar. Loolu tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari na ko jàkk ba yàgg na ko fa kam muslimin misli bi jaayka jaahu min Allahi xufraanun lahu jaada bi taw fa kam zalimin walwasa anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila basar fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wan nahyi. Bari waa na ku feesoon dell ak bakkaar ba mu taxoog yow Serigne Touba la set wicc. Moo tax Serigne Touba mën a jàpp doomi ceddo defar ko ba mu nekk ab suufi boo xam ne day wéetal Yàlla di jaamu boromam. Fekk doomi soxna ju jàng ba jeexali téeréem, Serigne Touba defaraat ko. Moo mën ñaari wet yëpp moom Cheikhul Khadim, te boolewu ko ci bokki boppam. Donc defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jàpp nga jàpp sa njàmbur. Alam tara anna Allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu taxdu biha wal abaidu. Nii mu mel ñi gën a sori jag nañ ci, ñi gën a jege jag nañ ci moom Serigne Touba. Alfayta xawman qaidina li jahdihim wa musaabiqina li ay fi'lin tamarudi. Bari waa na ñoo xam ne dañoo suuxoon ci géeju réer di jëkkalante jëm ci jëf yu bon ya, waaye ban ca nekkee nag fa daawtuhum lillahi jalla ilahana wa manaatahum min kulli shay'in mufsid. Yaa leen fekk ca jëf ju bon ya nga tere leen ko, teg leen ci yoonu baax. Moo tax xoola jamono ji fi mu toll. Moo tax barki démb bi ñu ko defee sëñ Mamor Baye mii, ñu génne photo démbam mu sol blouson wala mu sol nangam, génne sëñ Ceddo Murit nii si dem la Jóob si loolay ndam li. Ki la jëlee ci kilot yóbbu la ci caaye, loolu mooy ndam. Xam nga lu dul ndam di sol caaye rek nga dem ci kilot. Li sëñ Tuubaa yi dafay piir Fekk kuy fecc mu bàyyi la fecc ngay dukkat ngir xasida yi, fekk kuy mer mu dindi ko, ndax yu saf yi fu aadan araahu ada waaye du salaa wa salaamu tamoo. Ñi daqoon a agressé, daqoon a sàcc, daqoon a fecc, daqoon a def safaan, ñoo dàqal dëlëf dëlëf naan Sëñ Tuuba amul morom.
Ma ne léegi la sëñ Mbàkke yu fay daanu jël jox ko xaalis 10,000 laa bëgg, maay joxe 2000 su narta mat ma dem jëli ko indi ko barke Cheikh Ahmad Bamba. Am de am déedéet, yow da nga joxe 10,000 mais damaa bëgg mbooloo mi jug jaayanteeg sëñ Tuubaa neexal ko ci darajee Cheikh Ahmad. Maa ngi ñaan ku ko def Yàlla sa lépp jag. Sëñ Mamoor ñëw na. 1 000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mi ngi lambaat, mi ngi la xaar leen, xaar leen. Am Jóob, yow wàññil sa bos, wàññil 2000, wàññil, wàññil, wàññil jox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am Jóob am 2000, 4000, 6000 am Jóob, 8000, 10,000 ci am.
Jërëjëf.
Mat na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Gana Messere, waxtaan wu am solo loolu nga xamante ne moom la ñëwee. Jërëjëf, loolu rek lañ ko xamee. Fu mu toll di
Kàddu gi ci jël nuyoo bi gën a tedd jox ko suñu kilifa yi toog fi ñoom ñëpp.
Sëñ am siyaar naa la.
Di am mbégte lool ci
Ñëpp a bég.
Teewe takkusaan bi.
Soxna Ndeye Tuuti, maa ngi bég bu baax.
Di beral cant Cheikh Amidoune Diop mi nga xam ne moo ñu invité ci jotaayu Cheikhul Khadim bi. Ñu am kàddu yoo xam ne ñu ngi ciy sàkku ndigal kilifa yi pour yëkkati ko, donte mënoon naa ñàkk, mais xam nga jotaay bu borom xam-xam yu mel ni docteur Bamba Diagne jaar, Cheikh Amadou Kara jaar fi, boo jëlee kàddu gi ginnaaw Mbay Peex jaar fi, boo jëlee kàddu gi sa baat mën naa lot. Kon damay sant mbokku taalibe yi toog fii yépp rek. Li nga xam ne woo nga ñu ci, ñun ku ñu woo ci Cheikhul Khadim ñu wuyu, parce que biir nañu ne nu ñu mel moom la. Kàddu yi du mën a bari, kàddu yi cant rek la mën a nekk. Dama dégg Maam Mor léegi mu ne sëriñ bu mag bi dafa nekkoon ci combat. Damay rectifier rek, Sëriñ Touba xëccoowul ak kenn. Sëriñ Touba nekkul en concurrence ak kenn. Xam nga lu tax? Dafa mën. Ndax ku ne xam na ne ki ñu bëgg ñun ñëpp, ki ñu sopp ñun ñëpp, muy Seydina Muhammad, moom Serigne Touba ci kennal ko dong la dëkk, ci salaatu sitta di ko kennal rek. Kon bu ñu toogee ci jotaay bii ñu fi wax waxi Cheikhul Khadim, suñu jëmm yi day xeebu lool ngir jël fi micro ci suñu kanamu kilifa yu tedd yi. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, waaye maa ngi lay biral ne jotaay bii ki ñu yaakaar ñun ñëpp muy Serigne Mountakha Bachir, Def na ci ñaan, am nga ngërëmam ci jotaay bu ñu demee, te li nga ci yóotu suñu borom yàlla na ko def bu yool, def ko tawféex ñi bokk ko ñun ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi nag. Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bi hadadi anfasil maxluqaat. Li ko waral mooy chakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyarati min hindihi. Ndem Yàlla daf ko sant ci kanam malaayikaam yépp, ba malaayika yi di def ay njooxe di ko ziyaare ji Tuuba. Loolu moo tax jërëjëf Serigne Touba nun la gën a war. Serigne Hamidou xam na ni mënut a tudd ñépp ci ñi war a sant, waaye boo santee ku tedd ki, boo nee jërëjëf Serigne Touba, murit yépp, murit ñetti murit am. Dafa am murit rek, am murit saadix, am murit saadix wa nabil. Boo nee jërëjëf Serigne Touba, ñetti murit yépp, ñii nga ca faaga, ñii nga ca toomar buutaga.
Maa la ko wax.
Ñii nga ca waaw ga muy ñett. Boo nee jërëjëf, faaga 80 la, 80 ñaari kaaba la, ñaari kaas la, huit ba huit, huit ñaari kaas la plus zéro. Jërëjëf Serigne Touba, murit yëpp ngi ci biir, murit bi rek ak murit saadix bi ak murit saadix wa nabil. Ginnaaw bu ñu santee ku tedd ki ba noppi dugal ñëppam ci biir. Waaw, ku nekk dana fi dajeeg sa mbokk ak sa xarit, ku nekk bëgg a saafanteeg sa mbokk ak sa xarit, waaye bu ñu nee Serigne Touba, ñëpp dañoo war ni kemic ba xam luñ cee teg. Ci li ma yaakaar nag, Serigne Touba nee na keneen di wax, jàpp na ne lu war a am la. Moo tax ñu koy takk siir di ko gàttal, ndax lépp ñëpp la. Dama bëggoon rek. Dama bëggoon rek ñuy gën di settantal waxi ku tedd ki. Borom xam-xam yi ni ñuy gën a settantal waxi ku tedd ki. Ñi jàng nasaraan, ñi jàng nasaraan tey bind ci ku tedd ki, nañu jéem a retrouver wu. Képp ku bind ci ku tedd ki ab téere, téere yépp war nañoo mën a daje ñi ko bind, taxawal benn collégial boo xamante ni bii dañu koy def benn recueil boo xamante ni bii mu nekk ay tom, mu nekk ay tom. Ndax itam Serigne Touba yërmandeem daf koo wisaare ci ñéppam. Kenn ku nekk la nga ci yor, fexeel ba wisaare ko. Ñi jàng nasaraan, ñi jàng anglais wala espagnol wala français tey dund ko tedd ki, tey gëstu ay mbiram, nañu ko laabiire ñi ko jàngul. C'est important, ndax dafa am ñoo xamante ne bi ay murit lañu, waaye ay murit saadix lañu, waaye ay murit saadix lañu wa nabil.
Te murid boobu la ku tedd kii woon yoon wi uridu wa ci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Moo tax jëwriñ mënta ñàkk. Waaye yërmande ji faaw ñu yaatal ko. Kenn ku nekk am nga ci murid bu nekk Serigne Touba tànq na la nga am mbànd moo xamante ne bii falal la defal yërmande tasaare ko. Ndax kat nee na moom barakatul maahi en la yantasharat la bénédiction du sceau des prophètes ba mu ko ko joxee mu tasaaroo ci moom itam daf koy jël di ko tasaare di ko diluer ba muy tolloo ñun. La ma waxoon sëñ bi rek sëñ Muntaxa ñu ko dama lay ñaan su may wax ak yow nga jógee Zaalum ñëw fekk si ma Daalum ndax dañoo sore. Yaa nga ca 700 maa ngi ci 4. 700 ak 4 dafa sore. Bu ñëwee nag ba ci 4 ci la ma tàppee ni ma bu loolu noppee nag ñu ñëw ci mag ak rakk. Ma ne ko magantew ma rakkantew ma. Ku jar moytu la, moytul ree ji, moytul mu lay tàkk di la ree dawal. Moo tax ma ne ko li mun taqa tumma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala moom laa lay nuyoo. Moo tax ah caméra yi kanam ak gët nañ jël ci gannaaw, man ci kanam fii laa jàkkaarloo ñii laay waxal. Jël leen ginnaaw gi bu ma wëlbati ko ngeen jël kanam gi. C'est important. Ñun ñëpp ay taalibe lañ waaye dafa am ñoo xam ne ñoom lay gën a waxal. Lu tax distinction bi xam nga ñëpp a daje, ñu am ñu ñu féetale fii, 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 am ñu ñu féetale fee. Ma doon wax ak ñi ñu féetale fii, léegi di wax ak ñi ñu féetale fii. Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moo tax oh dañu koy jéem a maajloo mu taxaw fële ñuy wax la ñuy wax, mu naan leen hada tafakkuri. Dañu koy jéem a maajloo te mu taxaw fële. Pourtant jubluwuñ ci woon maaj loo ko section bi mu nekkaloon ñoo ko ñaan ba noppi am ci ay soppeem ñu ñaan ko ndax ni ko doo solidarité ak ñun bu ñuy maajate. Xam nañu ni du bokk ci rang bi te du wax li ñuy wax. Mu dem taxaw fële ñuy wax li ñuy wax mu naan hada lisani wa hada tafakkuri man xalami jaxla fawqa askar. Gudd na waaye foofu laa ci yem. Léegi laa koy wax ñoom Ceddo Murid sànq ba ñuy indi teranga ji, ma ne leen sëñ Amidou dafa xër rek, waaye ña foofa ñu leen di jox teranga ji foofaay fii. Te Masalikul Jinaan ci boppam victoire la, fukki xuruuf la ak benn, 11 lettres la, victoire la. Barab bi dafa yàgg am victoire te jumaa ji ñëwagul. C'est très important. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Waaye balaa jumaa ji doon xew dafa am yeneen yu fi xew yuy yëngal arsh. Iza katabtu ihtazza arshul baaxi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaxi. Barab bi yàgg ay leer yàgg na fee wëndeelu, jumaa ji soog a ñëw. Kon ay ndami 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 ndam la. Ku tedd ki moom ba mu ne shahida lillahu bi anni mu'minun wa muslimun wa muhsinun wa mudminu, foofu la ndar képp lépp. Modou Mbaye Samb mi nga xam ne day adat, bu ko adadee dina gis 535. 535 ñaata la? 13 ñaata la? Lu mu doonoon ca Ndar?
4 4.
Baatu shakuur muy Yàlla ñu koy sant. Ma ñëw. Oh, bu ngeen ko xasee wax faw
rek. Waaw.
Waaw, ñëwaat naa. Ji dem àjjana day rafet te day rëy te gudd. Waaw, te day mën a seetu ci loxoom itam, du soxla seet. Bu nee nii rek gis boppam. Loolu appareil yi moo leen koy gëmloo. Àjjana damay bañ ñu defe ne àjjana ba'dal mawt, ginnaaw dee, ginnaaw bis penc. Àjjana jooju man taxul may wax, ah, àjjana jii ci sama xol bii laay wax. Tey dañu ma yaasa bi, ma ne yaasa yaasa. Wóor na Ahmadul Xadim. Ba ko suñu borom di booleeg Adama, bu ko neexoon Adama rek la yebal, ndax man na li muy def te jekku na ko. Waaye ku ci mënta jàng Mawaahibu, fexeel ku neex ba jàngal la ko, nga koy faral di déglu, ndax yéen la ko tedd ki wax ni wa jaxalha mimma tataxannaahu bihal hurul ayn wal wildaan, wal wildaan fil janna, yéen ak seeni doom ca àjjana. Jigéen gi yaakaar Serigne Touba, jàppal ne hóorul ay bi nga doo kii nga doon nii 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 nii. Déedéet, da ngeen a defe ni suñu jëmm yi day dem àjjana. Déedéet, suñu jëmm yi dem àddina ñun ak yéen day gudd, rëy, rafet. Bu dee ñu na am na ñu rafet, am ñu ñaaw, am ñu nekk ci diggante bi. Ji dem àjjana day rafet te day rëy te gudd. Waaw, te day mën a seetu ci loxoom itam, du soxla seet. Bu nee nii rek gis boppam. Loolu appareil yi moo leen koy gëmloo. Àjjana damay bañ ñu defe ne àjjana ba'dal mawt, ginnaaw dee, ginnaaw bis penc. Àjjana jooju man taxul may wax, ah, àjjana jii ci sama xol bii laay wax. Tey dañu ma yaasa bi, ma ne yaasa yaasa. Wóor na Ahmadul Xadim. Ndox mu koy suuxat. Ñun murit, waxi ku tedd ki, xasaay ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mooy sunu àjjana ci xol. Rafettu tadbiiri la wax Yàlla bi tadbiirika lii naawiya shukrin fal yashrah qalbi sama xayaati lil xayaati daa. Ma ne kenn du kooku laa wax. Dëgg la, ñu ngi fi Masalik Mbàkki yu Ahmadu mooy jëwriñ ji, waaye ñun duñ taxaw feneen te tudd nu dawla bi bii dawla bii bu Sénégal. Ñoom mag yi ñii di gouverner mënu ñu leen ñàkk ba ñu tudd. Bi ñu fi nekkee ba leer ba léegi rek ku tedd ki la neex. Nan waxante dëgg, sëñ Muntaxa bi léegi nag daal mu ngi noonu. Nan waxante dëgg, victoire bi amoon fii bi sëñ bi ñëw di inauguré mosquée bi, ndax bu sëñ bi ne woon Macky président, yow de yow la ñu fal, waaye réew mi bu ma sañoon nii ak nii ak nii lay doxee. Léegi nu Macky def? Ah déet, nu muy def bu bokkut ak ñoom ni ñuy doxale, nan lay def? Day am problème. Ñu ngoog lu ñu fonk sëñ Mountakha nañ ko yokk. Il est extrêmement civilisé. Ni mu doonee tiime ñëpp noonu la gën a civilisé ñëpp am. Dama leen koy wax. Bañ nañ ko bi ay masque xewee, gis ngeen li mu ci jàngale. Dama bëggoon ay waay ji nañu oh.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Umpale gi dafa metti. Umpale gi nag jan yërmande leen ciy dugal mooy li ma wax léegi. Ku xam ku nekk, koo dendal te xamul nga xamal ko, ku comprendre nga fexe. Ma ñëw, ma ñëw. Xam nga ngeen gisee ñuy egg fii, peut-être ki fi mu jaar ak ñoom ak li mu daj lépp. Bay doo waxtaan ne naa ko Sëñ Saliou Samb léegi, ni ko waxul leen ni sax fii ngeen ma suul ca kàmb ga, déedéet. Yàlla la waxal ni ko bi nga ma suulee te jaarale ko ci kii nga xam ne day feeñalu mbañoom ci man. Loolu ko wax, ñëw leen yéen a ma suul ci kàmb gi ma def fa juróom-ñaari fan. Waxu leen loolu, Yàlla la ni ko oh ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Te kat gis ngeen juróom-ñaari fan yam fa am, bis bu nekk Jibril ñëw yóbbu ko ci benn àjjana mu visité château yi ñu ko fa defal, dellu si waat ci biir kàmb ga. Bis bu set, bis bu set mu dem visité ji àjjana ñëwaat, Jibril la koy jël si yóbbu. Waaw, naka ngeen di mën a gëmee réseau yi, réseau yi, réseau yi? Boo gëmee réseau yi rek ngay téléphone bi caag réseau bi rek. Boo gëmee réseau, gëm li ma lay wax. Boo gëmee reñaan ma suñu borom ba mu soxlaa gën gi mbindeef, xoolal fa aras nekk, xoolal scientifique yi bi ñuy dem ci weer wi ñaata temps la ñuy def ci asamaan si képp. Ki dem ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi, dem wuy ji boromam wax ko la koy wax mu ñëwaat ci guddi gi. Guddi gi bëccëg gi Sëriñ Tuubaa am lu mu nu ci wax ni waa jaxani bil bishri kulla layli maha naharihi, kulla layli maha naharihi. Kon nekk bis bi ci guddi gi lay tàmbalee, tàmbalewul ci bëccëg bi. Ñun ñoo defe ni ci bëccëg bi la bis di tàmbalee rek, waaye bis ci guddi gi lay tàmbalee. Fi toll bis bii ñu nekk nii ci tàkkusaan gi ca veille ba la tàmbale woon. Mu ni Yàlla jox na ko mbégteem guddi yëpp ak seeni bëccëg. Nee na looloo sedd sama xol. Fekkee ni waa jaxani bil xayri kulla yawmi wa kulla shahrin wa abdudu qawmi. Waaw, comme looloo tax muy génne peuple am, nañ nangu mu génne ñu. Mais pourquoi ñu ne nag léegi dara il yi fi nekkoon rek yëpp yi fi nekkoon jóge te ña atte ñan Yàlla amul li ñu fi bàyyi seen xam-xam, ci loolu la ñuy sukkandiku ñun Sénégal, loolu war naa continuer. Man wax naa sëñ bi lu leer ba ci dem ba Njaay yàggul ci sama ngay toll ñu ko am na yu may waajal te sama ngànnaay mooy jërëjëfe Serigne Touba. Lan la ma tontu? Lan la ma tontu? Am nga ndam ba noppi te danga koy gën a am. Waaye nag yërmande leen ciy dugal ci li ma wax rek. Nañu naxanteeg ñi xamul ba ñu nangu ni mbànd mi ci ku tedd ki la war a jóge. Mbànd mi référence la. Mbànd boo ko amee dëgg la, donte wolof daaw ko faral di defit, waaye mbànd bu la neexoon doo ca def ndox, da ngay def ci jus de bisaab nga ca def ba mu fees, mbaa jinjeer mbaa lu la neex. Paan itam noonu, defukaay bi càggee na ndox rek nga cee def, yow la neex. Ku tedd ki daf daan suukar daa ji mbaa mu def ci lem, moo tax bu daan bind mu naan kir xalima gi di kir kir, ndax fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax muy suukar daa ji mbaa muy suukar lem. Waaye bay du am doon wax léegi wa tajzi anil anbiya war rusula xayran, waaye yudimu sukkaran wa asala. Booy récompensé sa yonent yi, ñi nga yónni ak ñi nga yónniwul, kay jël ci man benn bien boo xam ne day sucré te day ñeeree, day saf suukar te day saf lem. Kon xasaay ne rabbi futihat futihat bi wa zahzahat ji dëggal na ko. Ku toll ni Yàlla nga ni ko koo élire ku nekk te bëgg ko récompenser, kaay jël ci man.
Kon li nga yor du jeex. Ñoom Cheikh Gana dañu fee nekk ak ñoom Serigne Saliou, ba tax na li nga xam ne moo di xóotal du nu ko man. Li muy man mooy tënk. Tënk gi nag, bu nu fi jógee nga la waaj bis bu ma nee leen révolution pacifique ak jërëjëf Serigne Touba, na ngeen ko ñeme, ndax loolu mooy soppi réew mi. Wasalaamu minallahi aleykum wa rahmatullah.
Kàddu gi ci jël nuyoo bi gën a tedd jox ko suñu kilifa yi toog fi ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte lool.
Maa ngi lay Amiin, amiin.
ci Teewe takkusaan bi.
Amiin, soxna Adama. Soxna Ndeye Tuuti, maa ngi bégg bu baax.
Di beral cant Cheikh Amidoune Diop mi nga xam ne moo ñu invité ci jotaayu Cheikhul Khadim bi. Ñu am kàddu yoo xam ne ñu ngi ciy sàkku ndigal kilifa yi pour yëkkati ko, donte mënoon naa ñàkk, mais xam nga jotaay bu borom xam-xam yu mel ni docteur Bamba Diagne jaar, Cheikh Amadou Kara jaar fi, boo jëlee kàddu gi ginnaaw Mbay Peex jaar fi, boo jëlee kàddu gi sa baat mën naa lot. Kon damay sant mbokku taalibe yi toog fii yépp rek. Li nga xam ne woo nga ñu ci, ñun ku ñu woo ci Cheikhul Khadim ñu wuyu, parce que biir nañu ne nu ñu mel moom la. Kàddu yi du mën a bari, kàddu yi cant rek la mën a nekk. Dama dégg Mamor léegi mu ne sëriñ bu mag bi dafa nekkoon ci combat. Damay rectifier rek, Sëriñ Touba xëccoowul ak kenn. Sëriñ Touba nekkul en concurrence ak kenn. Xam nga lu tax? Dafa mën. Ndax ku ne xam na ne ki ñu bëgg ñun ñëpp, ki ñu sopp ñun ñëpp, muy Seydina Muhammad, moom Serigne Touba ci kennal ko dong la dëkk, ci salaatu sitta di ko kennal rek. Kon bu ñu toogee ci jotaay bii ñu fi wax waxi Cheikhul Khadim, suñu jëmm yi day xeebu lool ngir jël fi micro ci suñu kanamu kilifa yu tedd yi. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, waaye maa ngi lay biral ne jotaay bii ki ñu yaakaar ñun ñëpp muy Serigne Mountakha Bachir def na ci ñaan, am nga gërëmam ci jotaay bu ñu demee, te li nga ci yóotu suñu borom yàlla na ko def bu yool, def ko tawféex ñi bokk ko ñun ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi nag
maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di sant suñu borom bu baax ci boole bi mu ñu boole ci jotaay bi, di santaat bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci xéewal yi nga xamante ni yëpp moom la ñuy dund saa bu ñu xëyee, te ñu xam ne moo ngi bàyyeekoo ci liggéey bu rëy boobu mu liggéeyal woon suñu borom subhanahu wa taala.
ak dégloo
Di gërëm bu baax sëñ Amidoune bu baax ci initiative bi ak kilifa yi mu ci àndal.
Dañu woo rek sunu kilifa Serigne Abdou Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw, Cheikh Abdou Mbacké.
Serigne Abdou Mbacké Gaynde Fatma mu ñëw jàllale ay kàddu yu tënk rek. Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, bismillah.
Bu ko defee ñu bàyyi nag monsieur le ministre.
Ak dégloo, ak dégloo.
Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma.
Serigne Abdou Lahad
mooy dugg si na ko ñëpp bàyyi xel, mooy jël kàddu.
Moustapha, kii moo yokk màggal gi. Kii Serigne Cheikh Mbacké wuy juróom mooy kaamoon dignité, waaye mu am bopp mbubb mu sololoon sëñ Mbacké soxna Lo.
Te barke Sëñ Tuubaa mbubu moom jot na Seex Abdu. Sëñ Ceerno Garamal dana sa mag ja mbubu yooyu laa lay solo. Weexoo rëyoo soxoroo doo war tey jafewoo ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas bu ñuy tëkkale gayndee la jur ku lewet te Mustafa du ludul ittee ki soxlaa ki jaaxle kooku moo darale moo tax nga mel ni nga mel nuroowuloo ku ko moy itte yu rëy yii nga làmbool boole ko barile jàmbaari lislaam nga dis gor muñ te yaa bari ngor yaakaari ñépp nga doo gànt doo gënale doo gànt nit ci soxlaam doo ko mën di sa wax reena barke Sëñ Tuubaa surtout Sëñ Bamba bi reena reena.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kooku moom woote kenn am kenn.
Sëñ am bala maa dugg ci wax ji nga may ma ma ziyaar kilifa yu baax yu fi teew, di ci jiital sunu nijaay moom lay wax léegi, jëwriñ Sëriñ Mbacke.
Day ñëw di wax.
Bi ñu jullee ba pare mu ko jox loxo ne ko ah sama nijaay na nga def, mu ne ma déet sëñ bi man sa taalibe laa.
Bu bëggee taxaw fii
Ma ne ko nag sëñ Tuubaa taxul ak bopp te man dama xàmme xam la ci kër Soxna May nga am fa wàccuwaay ba fa Cheikh Mouhamadou Mahfous am, moo tax ma lay jox boobu cër. Kon jëwriñ ñi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la doole ndokkeel duñ ko bàyyi mukk ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci barabam bu tedd bu sell bi nga nekk fi, nekkal fi Cheikh Mamadou Mountakha, waaye nekkal fi mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu mbooleem bokk yi fi teew teew fi ci seen bisub maam bi nga xam ne sëñ am mi ngi koy def di ko defal sëriñ bi, kon ñoom la koy defal, ndax damay wax ne Serigne Touba c'est un bien commun, ñëpp ko bokk. Kon lépp lu ci waay def rek ñëpp moo ko defal. Kon yéen bokk yi fi teew yëpp ñu ngi rafet lu baax seen taxawaay ak jàpp gi nga xam ne jàpp ngeen ko ci bis bi. Di nuyu mbooleem personnalité yi nga xam ne sëñ am invité leen aussi ñu fekk bis bi ak mbooleem bokki taalibe yëpp. Sëñ am dañu lay sargal di la sant ndax lii nga def dafa rëy te am solo, ndax da ngay jàmbaar nekk fii di fi liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal ci télévision yi, ànd ak i jàmbaar mu ñu nga doon lim léegi ba ngeen di ñëw sama kër yéen a àndoon, muy Cheikh Omar, muy Ceddo Murid, mu di Serigne Saliou, mu si Abdou Lahad Maram, yéen ñëpp nga taxawal bis bii ngir delloo njukkal sëriñ bi. Bis bii di ma fàttali lañ fi defoon fii, sëñ Mbacke yi même a ngi fi woon en 2012, tudde ko la contribution du mouridisme au développement socio-économique du Sénégal. Man nees na ne bis bi moo ko ñaareel ci importance ak pertinence thème bi nga xam ne moom nga jël ngir jàngat yoonu murid ba mu sosoo ba nëgëni. Kon loolu dana ci ndokkeel, waaye di la ci sant, di la xamal ne def nga ko, ñun ñëpp nga ko defal. Li nga ci wut rek muy ngërëmul sëriñ bi, yàlla nga ci daje ak moom mu fay la loo xam ne lu kawee sa njort la. Ñetti kàddu rek laa ci sànni wala ñeent, ñeent rek, ñeent ba rek lay doon, ndax liñ fi war a wax lépp wax nañ ko.
Jar na ko, jar na ko. Lu ngeen ko jox sëñ Touba ngeen ko jox, ndax soldaaru sëñ Touba la, liggéeyam bépp ci sëñ Touba la ko def. Jar na ko. Yitteem yépp sëñ Touba la ko def. Lépp a war a évoluer comme l'évolution du mouridisme de 1927 à nos jours lañ joxe comme thème. Donc lépp a war a évoluer te lépp yokk. Dañu ko daj, dañu ko daj. Dañu ko dajji. Lu baax dañ koy weer, dañ ko dajji weer ko. Lu baax dañ koy weer.
Xanaa teew ko, dañ koo teewul.
Macha Allah.
Waaw, lii rafet na. Sëñ Abo lañ ci def mu sëñ Abdoulaye ak doomi sëñ Amidou Diop yi mu tudde sëñ Touba. Dañoo xam ni ñaar ñii nag, sëñ Amidou da leen a bëgg lool. Kii buntam ci sëñ Touba, kii mooy leeram bi mu tuddee yaakaar yi tey ak ëllëg Sëriñ Touba. Kon def ngeen lu rafet, Yàlla leen Sëriñ Touba fay. Tey di sëtu sëñ Touba, di sëtu sëñ Mandumbe Xabaar, kon def ngeen lu rëy, Yàlla leen Yàlla fay. Sëñ am dama ñaanoon 5 minutes ma wax ko ci espagnol pour sunu mbokk yi xam ci tuuti.
Dañ lay defaral ñoom seen carte de membre officielle boo xam ne yow rek yaa koy moom, ndax cofeel bu ñu am ci yow ak it gis ni ngay liggéey la sëñ Tuubaa. Soxna Oumy Diagne, maa ngi lay yóbbante nuyoo ci soxna maam Ami moom Serigne Souhaïbou, di ko teg ci loxol soxna maam Jaara, sama taawu Serigne a nga ne la toog, muy soxna maam Jaara moom sëñ Abo moom sëñ Blaat, di soxna di doom ci soxna maam Ami moom Serigne Souhaïbou. Télévision Touba TV ci midi ba léegi ñi ngi def direct ci liggéey bi. Seen gërëm dama koy teg ci loxol sëñ Cheikh Balla Samb ak sëñ Mbacke Mbodj ak sëñ Jibril Ndaw. Di gërëm bu baax sëñ Khadim Ndiaye tasawuf, waaye di gërëm itam waa Sen TV, di gërëm itam waa Africa 7 ci turu sëñ Youssou. Sen TV, Africa 7 ak Télé Futurs Médias, lii fi tàmbalee ba léegi sëriñ bi dafa wax ne dañoo wax ne disposition yëpp jox nañu ko. Taaliba TV gërëm naa leen. Sëñ Khadim Gueye mii soo gisee ma dem jàpp ci loxoom ne ko yéegal, damaa xam ni moom mooy jëwriñ ñi fi nekk tey. Ñi fi nekk ñëpp mën naa leen a tudd. Sëñ Ablaye Seck damaa juum, mooy jëwriñ ñi fi nekk ñëpp, waaye sëñ Ablaye mii yóbbante na ma ba tey ay cant ci sëñ Xaadim mii. Sëñ Ablaye mais li ma wax barki démb ci bisam moo am. Soo gisee ma leen di tudd balaa sëñ Mamor mii di wax, moom ñëpp la xam, waaye mu bëgg koo xamal yéen seen taxawaay. Sëñ Mor Massamba ngi nii, sëñ Modou Aïda.
إن الرسول لسيف يستطاع به مهند من سيوف الله بتار لكل من جملة الأخيار، لكل من جملة الأخيار مرتبة، لكل من جملة الأخيار مرتبة، لكنما أحمد المختار مختار صلى عليه الذي في الجهر خدمه مسلما طبقا ما يهوى ويختار والعالم باقتصاص الخطأ وسلفا.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.